Bu nekkoon suñ candidat, yow ñeme na maa toog fenn naan Guy Marius Sagna nii la mel ak naa la mel, mais ñëpp xam nañ ko ci Sénégal. Ah, ñëpp xam nañ Guy Marius Sagna, ñëpp ci Sénégal xam nañ El Malick Ndiaye. Pourtant ñëpp xamuñu Diomaye. Diomaye 10 ans la politique, ay émission plateau téléem boo ko doon seet matul 15. Kon donc mooy at mu nekk ñaari sortie lay def. Kon donc envergure am dafa des ci wàllu politique. Mu wax ne mu ci doyadal gi muy doyadal Sonko, wax ne waaw, bu fi kenn wax ne Sonko moo gagné, dafa ga maanaam Diomaye dafa perte bureau de vote am, Sonko dafa pertoon bureau de vote am. Kon donc loolu moom ñëpp a ko perte. Alors nan dem, loolu dafa am solo. Ak lu tax Baro di ko wax mooy loolu bëgg a wane ne rek maanaam li Sonko doon ñun Diomaye ko def daal ci gàttal. May wax Baro ne ko loolu mu wax tamit amul. Ousmane Sonko bi muy njëkk a dem élection présidentielle, législative la njëkk a dem 2017. Bii bi du woon gagné say bureau de vote ak perte sa bureau de vote, parce que bu fekkoonte ne dafa nekkoon candidat Casamance sax nga mën a wax, mais bii bi mu nekkoon mooy dem pour nekk député, nekk na ko. Première élection dafa nekk député.
Plus fort reste ba.
Mais dem na nekk député. Deuxième élection dafa jël 15e, troisième, gagné Casamance gépp, Ziguinchor gépp mu gagné ko. Troisième élection mais fal moo falu maire Ziguinchor. Quatrième élection moo gagné waat Ziguinchor. Cinquième élection moo fal président de la République. Sixième élection moo fal député yi ba ma falu man tey. Kon Sonko carrière am ci politique mënoo naan daa pertoon bureau sàngam. Élection boobu muy wax naan Sonko dafa pertoon, booba Sonko wut député la doon def te am na ko, kon pertul. Politique nag du question ka Sonko dafa pertoon bureau de vote am, kon mën nga koo yemaleeg Abdou Mbow mi nga xam ne élection yëpp mas a dem yëpp dafa perte bureau de vote am. Jomaay boo ko doon boole doo ko boole ci catégorie Sonko, catégorie Abdou Mbow nga koy boole.
Waaw, le président.
Waaw, oui, parce que ci politique. Li 2017 bi Sonko demee législatif boobu, Njagañaaw dañ koo perte. Présidentiel bi Sonko nekkee candidat présidentiel, Njagañaaw dañ koo perte. Mën naa laa jox résultat yëpp, mi ngi sama téléphone. Élection locale 2022, Njagañaaw dañ koo perte, moom moo nekkoon candidat bi. Élection législative, Njagañaaw dañ koo perte. Dégg nga ma, Njagañaaw ñu ngi koy doog a gagné ci présidentielle yi. Kon Diomaye heure bu masee wate ci politique rek daa perte bureau de vote. Loolu lan nga ciy dégg mooy maanaam li muy wax naan dégg naa ko muy ndamoo Diomaye sax tout même bureau politique bi ñu leen dalalee. Naan maa taxawal Modap, maa taxawal Moncap, maa taxawal, maanaam moom yooyu la jël, yooyu mu doon def nga xam ne en tant que secrétaire général loolu la jël bëgg koo def moom légitimité politique boo xam daa jàpp ne Pastef bu Sonko jàllee moo ci ëpp mérite.
Ëpp ci mérite nag yow.
Non, waaw, attention. Xam nga, maa taxawal Modap. Mais ci ndigalu Sonko. Yaa am mérite wala Sonko mi la digal moo am mérite? Modap, Jomaay daa waroon a wax ne Omar Bamba Diop mi nekk ci mi jiite Modap maa ko jox engagement. Da ko du ko wax. Du wax maa jàng maa jox engagement Cheikh Niang, du wax maa jox engagement Imam Dramé. Comprendre? Maanaam moom musul fekk benn militant mu jox ko engagement. Modap gi muy wax ah taxul fa kenn engagé wu. Nit ñu engagé wu lañ. Sonko jox ko ndigaloo mu organiser leen, mu organiser leen. Nu mu tuddati, Moncap, Jomaay taxu leen a engagé wu. Ay nit ñu engagé wu lañ ba pare mu ñëw organiser leen. Mujib artisan yi, cadre yi, du wax ne man maa tax ñii engagé wu.
Waa Monaf.
Monaf, gis nga Jomaay bu taxawoon tey daat ne man damaa génn Pastef, ñi ma fi dugaloon nañ dem, billaahi fukki nit duñ ko topp. Xam nga lu tax? Lu tax Omar Bamba Diop fexe na ba nga xam ne élection bu jotee Daaru Moxti gam juddoo dëkk fa, Pastef moom moo fay raw. El Malick Ndiaye fexe na ba fii bu demee élection fa mu juddoo Pastef fa fay raw. Birame Souleye fexe ko, Guy Marius Sagna fexe ko, Djamil Sané fexe ko, keneen fexe ko. Jomaay élection yuñ mën a dem, boo gisee Jomaay fonk Moustapha Niass ak Abdou Diouf. Parce que xam na ne Njagañaaw ay PS lañ ba léegi.
Parti socialiste.
Waaw.
Moom papam ji ko jur ba nii may wax ak yow PS la.
Ah, papa.
Moo boo bëgg a am sympathie Njagañaaw moo tax mu fonk ñoom kii. Moom amul capacité indil Pastef waa Njagañaaw moom.
Déet.
Non, xaaral ma wax la rek. Gis nga man. Bu ma nee Sonko mën naa laa andi li nit te mënumaa andi suñu waa kër, ah, waru koo gëm. Mënumaa andi suñu waa koñ, mënumaa andi dëkk bi ma dëkk. Omar Bamba Diop yaa léegi yow yaakaar nga ne Birame Souleye Diop mën naa dem Matam andil fa Sonko mbooloo moom mënta am Thiès? Mën naa nekk.
Déedéet.
Abass Fall mën naa dem Kaolack andil fa Sonko mbooloo moo xam ne mënu ko fi indil fii Dakar gi mu dëkk. Njaga Jomaay kay bu fekkee mën naa indil Sonko am mbooloo rek, maanaam normalement Njaga Ñaaw la war a dëkk. Njaga Ñaaw mën naa laa waatal doo fa bëriwul waa Pastef. Jomaay amul mérite parce que amul, maanaam man xawma 10 nit yu Jomaay indi dugal Pastef, xawma ko.
Papa Diomaye bokkul ci magu Pastef yi.
Déedéet.
Bokkul si ñoom honorable Père Mayebe Mbaye.
Non, bokku ci, bokku ci, bokku ci de. Fii de Diomaye laa fi xam leader Pastef boo xam ne seen waa kër yépp, ah, boo moytul boo ko doon xool bu ñu fa defoon élection, ah, Sonko ak Abdou Diouf, Sonko du gagné. Kooku li tax ma koy wax nag du ay affaire ay waa kër ak yooyu. Dafa am solo mooy politique. Bu fekkee yow mënoo gagné sa propre kër, sa propre koñ, sa propre dëkk, mënoo leen a convaincre ci li ngay def. Soo waxee ne yow da ngaa am mérite ci parti bi, noo ko amee? Parce que parti bi, nañ waxante dëgg, ay militants yu engagé wu ba pare ngay dajale def leen Modap, ay militants yu engagé wu ba pare ngay dajale def leen Moncap wala Mosib. Ñi tax militants yi di engagé wu, ñooñu lan mooy seen mérite ñoom? Mais yow mënoo gagné sa koñ, mënoo gagné sa dëkk, mënoo gagné sa bureau de vote. Ba fii may wax ak yow da ngay dem di neexal waa PDS, waa PS pour gañ, pour neex sa waa dëkk. Ba pare yow léegi, alors que loolu lépp, ñii gagné Louga, ñii di gagné Ndar, ñii di gagné Matam, nga taxaw ne leen yéen ñëpp maa leen ëpp mérite te yow mënoo gagné seen kër. Loolu bu ma ko déggati waaye baro. Jomaay bu dee Pastef mérite ci politique la ñuy wax, amu ko. Parce que Guy Marius Sagna lim toog ci ay plateau, lim def kaso, lim def lépp pour Pastef, moom defu ko. El Malick Ndiaye, keneen ak keneen ak keneen, ba ci man mii, li ma def ci ay plateau, li ma battre liggéey ko pour Pastef, li ma convaincre Diomaye mënu ko, mënu ko.
Mais am na mérite nag yow.
Dama ne moom, dama ne la xoolal vidéo Diomaye boo gis, bu dee 10 vidéo la, nga xool plateau yi mu ko def. Diomaye bu fekkee 10 at yi mu liggéey def na ci 10 plateau yu mat wala 20 plateau, du ko may.
Ah, mais liggéey bi du plateau.
Waaw, non, dama ne, waaw, non, dama ne la, waa léegi dama ne la, waa xaaral, dama lay wax rek.
Waaw.
Texte yi.
Waaw.
Du moom xam-xamam, du xam-xamam. Ay nit ñooy d'accord, xëy na nga gën cee doon gone wala nga gën cee sawar, ñu dénk la. Loolu tamit du question que da ngaa am mérite boo xamante ne nii yow bu dul woon yow du baax, bu ko bindutoon keneen bind ko. Loolu moom taxul ñuy wax, dégg nga. Jomaay bu dee ay discours toog ci dàq nit ñi, bu dee am mbooloo amul mbooloo, bu dee mën a décortiquer Jomaay moom wax naa ko ba wax naa ko ba wax naa ko barki démb. Jomaay man boo dee topp ay waxam, man fan yi moom rek laay déglu, du wax ci économie, du wax ci démographie, du wax ci politique sax, du ci wax lu taxaw. Lenn lay wax mooy ay détails daal. Voilà, loolu ay mbir la yoo xamante ne maanaam il faut nu tontu ko te leeral fii. Diomaye mérite bu tax mu nekk suñu président de la République amu fi. Benn mérite la am, mooy Sonko da ko wóolu woon.
Wóolu woon.
Waaw, dénk ko.
Wóolootu ko.
Ah non, man loolu laay wan a wax. Dama ne Sonko da ko wóolu woon, dénkoon ko, ne ko lii yaa koy yore. Loolu doo ngay méritam. Mais ndax damaa taxawal parti bi foo xam ne kenn taxawu ko fa. Ousmane Baro bu ñemee na ñëw ñu débat, du ko génne. Nee na nag man xaw ma Pastef, man maa gën a xam ñëpp Pastef. Waaw, xam naa ko bu baax. Te tey la mën a taxaw naan xaw ma Pastef parce que dafa bëgg a dénigrer samay wax. Mais Pastef, dama ne la bu dee discours, bu dee parcours politique, Diomaye amul parcours politique boo mën a wax. Bu dee discours, amu fi bi discours buñ mën a wax. Doo dégg mukk nit di wax ci Pastef ba ne la Diomaye waxoon. Kon donc ba fee xëy suba na lay na cëpp naan ñu méritu Diomaye, loolu bu ko fi kenn waxati.
Waaw, mais on a Waaw.
Dégg nga. Bu dee nag ay affaire de Sonko lim doon toog di joxañ nit, loolu jeex na. Loolu Baro war nga ko rus. Encore une fois, loolu lu ma naqari la, parce que yow nan ngay nangoo Sonko joxañ ay maire, joxañ ay député, joxañ président de la République? Président de la République bëgg a damm baaraam boobu ba dootu joxañati.
Loolu lu garaaw la. Diomaye moo war a fexe Sonko di joxeñ di continuer, waaye wërta damu baaraamam. Baron nag bu dee mooy directeur cabinet wu Diomaye ne di joxañaate ci ay élection jeex na fi. Ah bon, kon baaraam ba doon joxañ yéen ngeen moom ngeen bëgg a damm, waaye baaraam bi du damm, day continuer joxañ. Te nii lay joxeñe léegi nii. Waaw, baaraam bi léegi nii lay def.
Dootu def nii.
Dootu def nii kenn, nii rek. Ku ci yaakaar ñu def la nii nag, tàkk nga. Sonko moom baaraamam boobu léegi nii lay def ci boppam, ci dënn bi rek. Ana waaw rek, amul leneen.
Élection yi kon.
Présidentielle ak local ak. Maanaam élection Gambie sax boo amoon ñu nekk candidat, Sonkoy nekk candidat bi. Fii kenn dootu, Sonko dootu fi yabal kenn. Waaw, maa la ko wax, élection yi Gambie sax municipal sax bu amoon, Sonkoy nekk candidat bi, kenn du fi nekkati son candidat.